Bismillahi rahmaani rahim.
Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min
Alhamdulillahi zil minnati wal jalal
min hamazati shayatin wa a'uuzu bika
wa salawaatuhu ala zir rutabi wal jamal
Bismillahi rahmani
wa ala alihi wa sahbihi zawin nawaal.
Ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi.
Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu saa borom, di wax bismillahi rahmaani rahim,
ilayhi min zawaahirin wa min ghuyub.
Waaye di sant Yàlla,
ilayhi min
Yàlla mi nga xam ne mooy borom xéwal yi, waaye mooy borom màggaay gi. Di julli nag, di sëlmal ci borom martaba ji tey borom taar bi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom de boroomi may lañ. Kon tey ñu fas yéene, ginnaaw ba ñu leen nuyoo nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu fas yéene ànd ak yéen ci li Seexul Xadim indi ci faatixatul kitaab. Xam ngeen def na 20 jataay wala 19 jataay yoo xam ne yépp dafa jëm ci li boroom xam-xam yi wax. Li boroom xam-xam yi wax ci faatixa nag jeexaluñu ko woon, waaye dañoo bañ weer wi jeex te duñ jot a ñëw ci li Sëñ Tuubaa indi ci faatixatul kitaab, lam ci bind te mooy saraa ko, firi ko, waaye lam ca wax ci ay njariñ, waaye lam ci indi, waaye nag xasiida yam ci def, nga xam ne loolu moom kenn fekk ko ca. Loolu lañ bañ mu rëcc ñu, moo tax ñu ñëw ci loolu. Bu ko defee nag, bu loolu jeexee nag, lu des ci weer wi rek, ñu ànd ak yéen ci mottale ko ci li borom xam-xam yi wax ci faatixatul kitaab. Sëriñ bi nee na sopp nañ ci imaam mu xam adadi xarafi faatixatul kitaab. Waaye sëñ bi tamit nee na ci jàngale maana fatiha, nee na alhamdulillahi maanaahu alkamaalu kulluhu lillahi wal fadlu kulluhu minallahi. Alhamdulillahi boo ko waxee rek mooy maanaa bi mooy gépp mat, lépp ak mat ñeel na Yàlla, gépp ngëneel ñeel na Yàlla. Kon noonu la ko firee: alhamdulillahi maanaahu alkamaalu kulluhu lillahi wal fadlu kulluhu minallahi. Kon boo ne alhamdulilah rek, lépp luy ak mat rag nga ko Yàlla, lépp luy manqué soreel nga ko Yàlla ci baatub alhamdulillah. Wane nga tamit ne bépp ngëneel rek ci Yàlla la jógee, ndax képp ku ñuy sant daa am ngëneel lu mu la defal. Léegi nag ngëneel yooyu yëpp boo ko boolee ci yëpp ci Yàlla la jógee. Moo tax ñu koy firi naan alhamdulilah, mboolem xaaju ñeenti cant yi ñeel na Yàlla. Cant gi Yàlla di sant boppam, Yàlla la ñeel. Cant gi jaam bi di sant boromam, Yàlla la ñeel. Cant gi sun borom di sant jaamam, nekkee nixmal Abdu, sun borom la ñeel. Jaam bi sant muy sant moroomu jaam, loolu tamit sun borom la ñeel. Kon alhamdulilahi, saa yoo ko waxee rek indil nga wane nga ne Yàlla lépp luy melawu mat saxal nga ko Yàlla, lépp luy ngëneel xam nga ne ci Yàlla la jógee. Rabbil alamin maanaahu malikul xalaayiqi ajmain. Boo nee rabbil alamin nag, borom mbindeef yi. Kon loolu maanaa bi mooy Yàlla moom mbindeef yépp mbooleem seen, te lépp lu dul Yàlla ci alami nga bokk. Yàlla mooy créateur, lépp lu dul Yàlla créature la. Yàlla moom nag mooy borom créature yi. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin wax ju mat sëkk la, tawhid ju mat sëkk la, baat bu am solo la. Foofu sax dana am lu ma fi dugal, waaye naa bàyyi ba firi ba jeexal ni sëriñ bi indee faatixatul kitaab, ma soog a ñëw ni alhamdulillahi rabbil alamin dugganteeg suratul ixlaas ci juróomi tur yi ca nekk. Arrahmaani rahim Sëriñ bi neen loolu mooy zu rahmatin waasiatin fi dunya wal axirati. Yàlla mooy borom yërmaande ju yaatu ja ci àddina, mooy yërëmit ku ko neex ci àlaxira. Kon arrahmaani rahim yëpp yërmaande la, ji jëm ci àddina, ji jëm ci àlaxira. Yërmaande ji ci àddina moom ñëpp ci bokk yam, waaye arrahim nag ñi gëm Yàlla rek rek ñoo ko moom nag. Maliki yawmi diin, Yàlla mooy borom bisub fayka, bis ba ñuy fayee, te mooy bis penc ba. Bis boobu Yàlla rek moo ko moom, keneen du fa buur, keneen du fa woote woo buur ku dul Yàlla. Sëñ bi ne nag maanaahu mooy yawma laa yanfau maalun wala banuun, bis boobu alal du fa jariñ, doom du fa jariñ. Yawma laa yanfahu illa diinullah, bis boobu dara du fa jariñ lu dul diine Yàlla ji nga xam ne mooy lislaam. Wa man yabtaxi xayra islaama diinan falan yuqbala minhu, képp ko sàkk beneen diine bu dul islaam duñ ko nangul, te yomal xiyaam nga bokk ci way perte ya. Quiconque cherche une autre religion que l'islam, il ne sera pas agréé par Dieu et il sera parmi au-delà parmi les perdants. Mooy wa man yabtaxi xayra al islaama diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina. Kon sëñ bi nee na yawma laa yanfa'u illaa lillah, bis boobu di bis pénc ba, di bisu fay ba, bis boobu dara du fa jariñ lu dul diine. Mu ne iyyaka na'budu, maxnaa bi mooy yaa rabbana na'buduka laa na'budu xayraka, yow saa borom, yow rek la ñuy jaamu, duñ jaamu keneen ku dul yow. Iyyaka na'budu engagement la de, yow Yàlla rek rek la ñuy jaamu, jaamuñ keneen ku dul yow. Kon nag moytanakul di wax lii ci julli juróomi ba noppi nag di jaamu xaalis, wala ngay jaamu bakkan, wala ngay jaamu bànneex, wala ngay jaamu seytaane, wala ngay jaamu matière. Engagement la boo xam ne bis boo koy wax danga war a fexe muy feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa comportement, nga xam ne njariñ ak lor ci Yàlla rek la nekk, nekkul ci loxoy keneen. Su leen ñëpp maase woon bëgg laa lor te Yàlla dogalu ko, duñ mën ci yow dara. Su nit ñëpp maase woon bëgg laa jariñ te Yàlla dogalu ko, duñ mën ci yow dara. Loolu nag bu wéree ci yow, kon waratoo yaakaar ku dul Yàlla, waratoo ragal ku dul Yàlla. Arrajaa ak alxawfu moom Yàlla rek nga koy def. Kon iyyaka na'budu mu ngi noonu, wa iyyaka nasta'in. Fii nag boo koy jàng iyyaka, yaa googu dafa am sàdd, da nga koy jàngaale. Boo ko jàngalu rek muy yàq bu wér, ndax bu amul sàdd gi mooy jant bi yow la ñuy jaamu, jant bi yow la ñuy sàkku ci yow ndimbal. Loolu xam nga naxadu shirk la. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne maanaahu nasta'inuka wala nasta'inu xayrak. Kon ndimbal ci yow Yàlla rek dong kot lañ koy sàkkoo, duñ sàkku ndimbal ci keneen ku dul yow. Loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu tekki ne maanaahu nasta'inuka wala nasta'inu xayraka ya rabbana. Kon yow la ñuy sàkku, ci yow la ñuy sàkku ndimbal, duñ sàkku ndimbal ci keneen. Loolu nit ki da ko war di wax 17 yoon ci bis bi, ba noppi nag fexe mu dëggu ci moom, di feeñ ci comportement am. Nga xam ne mbir yi da ngay sabablu ci zahir rek, waaye nag sa xol nga wakkirlu ci Yàlla, xam ne lu am Yàlla, Yàlla mën a jariñe. Lu am rek Yàlla. Ihdina siraat al mustaqim. Sëriñ bi nee na maanaahu Yaa rabbana adxilna fi tariqi alladi laa xiwaja fiihi. Yow sun borom, Yàlla nag ñu dugal ci yoon wu jub bi, yoon wi nga xam ne amul dëng-dëng.
وجملة الأوزار من غير الحسان. أنت الغني يا ربي أنت المغني، سلي بتقديم على المستغني.
Maanaam daal Yàlla nag ñu musal, Yàlla ñu teg ci yoon wu jub bi te musal ñu ci ñàll yi.
سيدنا المتين والمبين يا من بي في غربتي تسبيني، ولا لوسمي ذوي الغناء بك وكل والجز العناء.
Yoon wu jub bi nag mooy ban yoon? Siraat alladina an'amta alayhim. Sëriñ bi nee na maanaahu adxilna fi tariqi nabii sallallahu alayhi wa sallam.
واليوم أغنني وبعد اليوم أن الذي تركت خوف اللوم، أنت الذي خير نوال تعطي وتعطيني فوق المنى يا معطي.
Siraat alladina an'amta alayhim nee na maanaa bi rek mooy Yàlla nag ñu dugal ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yoon wii yonent bi nekk mooy yoon wa nga xamee ne mbooleem ñi baax ñépp ci aadama ba ci moom ci yoon woowu lañ nekkoon, mooy yoon wi nga xam ne ñoom nga xéewale.
وقل يا فوق غرضي وأملي بعد صلاتك على المؤمل وآله وصحبه ما سلام. ودقني بجاهي كل ملام ودمعني كل ما مني سدر، ولم يوافق رضايا القدر، وفجرا ولي رضاك الأكبر هدى ورافقا كراما كبرا.
Kon Yàlla nag ñu dugal maanaahu adxilna fi tariqi nabii sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla nag ñu dugal ci yoon wi nga xamee ne mooy yoonu yonent bi.
ما نوصليا على الوسير مع سلام زايد وسيري وآلي وصحبه وتمنعي كل تنمني وخلد فنائي.
Yàlla na Yàlla bu kawe mi julli ci moom, sëlmal ci moom. Mu teg ci gayril maxdubi alayhim wala dallin.
جدي بالألفاظ والمعاني ولأسقر كل ما أعاني.
Mu ne maanaahu adxilna xayra tariqi alyahudi wa nasraani.
أتمم لي الرموز في الكتاب يا قابل المبيع والمتاب.
Kon Yàlla nag ñu sóob dugal ñu ci yoon wu bokkut ak yoonu yahuudi ak nasraani.
واكتب لي الرموز في الأحجار وفي النباتات وفي الأشجار واستر ما بدوناك يا خبير سرا مغن واسعا هاد كبير.
Ñii ñooy almaxdubi alayhim, ñii ñooy addaalin. Yahuudi ñooy almaxdubi alayhim. Ku dem ci Alxuraan fekk aay yu bari sunu Boroom wax ko fa.
ومني أمنع كل ما يضرني وسرمدا كلي بما يسرني.
Nasraani ñooy addaalin, ku dem ci Alxuraan fekk fa ay tegtal yu bari.
وسليا وسلما يا دار على الذي مع الفراء والأوضار سيدنا محمد ذي القوة والآل وسبي والآل وسبي المزيد الهوى سيدنا محمد ذي القوة والآل وسبي المزيد الهوى.
Kon alhamdulillahi rabbil alamin, fatihatul kitaab ñu ngi noonu. Kon war na ci imaam mu jéem a xam maxna fatiha bii ba buy jàng ñu koy jàng mu mën a teewlu maxnaa bi, ñi koy dégloo tamit mën a teewlu maxnaa bi, ku koy wax mën a teewlu maxnaa bi.
ودقني ضرر في الدارين ورلي الأعداء والنارين. ودم قلبي أبدا وبدني عن ألم ودرر وددني.
Fexe ba lii nii pas-pas bii fexe di feeñ sa comportement, fexe di feeñ ci sa jëflante.
لا تجعل سرمدا عبادا لديك يا رب والعباد. ودامني عن كل موت سرمدا بجاه خير المرسلين أحمدا.
Sëriñ bi nag nee na wa kullu xalilin dunallahi fa huwa faariqun. Gépp xaritoo
وتليا نافع يا نور على ذي حرمة المختار مفتاح العلا.
ku dul Yàlla, xaritoo boobu ci tàqalikoo rek la jëm.
وآلي وصحبه وسلم وجملة جنة بكل مسلم.
Wa kullu naimin duna aljannati fa huwa muhaalun.
وجل آياتي ذات نفع وصفا يا خير من علم غيب كشفا.
Lépp loo fi gis muy nuru xéewal te du àjjana, ah xamal du xéewal, ndax xéewal dëgg dëgg nag àjjana la am.
ونويرا كل بلا ظلام ولا تحاسد ولا لام.
Li ñuy woowee fii xéewal majaas la rek, waaye xaqiiqatan du xéewal.
وصل يا هادي صلاة تهدي كل بها على النبي المهدي سيدنا المختار ذي المكانة ذي العز ذي الفضل والمكانة.
Wa kullu azabin duna naari fa huwa aafiyatun. Bépp mbugal mu dul sawara, loolee du ak mbugal, jàmm la. Sawara rek mooy dëgg dëgg dëgg
لآلي وصحبه وتهدني بقدر حاجة وسرح بدني.
mbugal.
بديع صليا على المتاع الموت المزاج القطاع سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وكل مسلم.
Nii la sëñ bi leerale maana fatihatul kitaab. Boo demee ca mbindam danga ko fekk.
وجبي كل دواما وجبا للصالحين الكاملين النجبا.
Moo tax maana fatihatul kitaab maanaam mu yaatu la.
عندك جني وعند رضا وعند جملة الملا ذوي الرضا.
Am na lu ci sëñ bi waxaat, boo demee ca majma ba danga ko fekk ci maana fatihatul kitaab.
صلي وسلم سرمدا يا باقي على المطيع الجائز اتباقي وآله وصحبه وتبقني لدى الجنان والتقني.
Te foofu xam naa da ciy wane lenn ci njariñal fatihatul kitaab ak
ويبلي الجوار في ذا اليوم وكل يوم ناجيا من لومي.
ngëneelam. Loolu mooy wax ji mu wax ne
صل على قدم صدق رحمة يا عارش الأشياء يا ذا الرحمة.
wa xad jaa, sëñ bi mooy wax nag fil xadiisi
وآله وصحبه والأنبياء والمرسلين واهدني يا ربي وابلي اقتفاء في كل ما لم تكن بي قلبي علما.
anna al fatihata shifaan min kulli daa'in. Mu ne xadd gi kon mooy wane ne xadis bi xadis bu wér la, ndax xat gi mu indi dafa def affirmatif, xatuk taxqiq la.
وأبلي اليوم الذي يقبضني بقروني ولتفيعتني أنت رشيد وصبر راشدا طيب غزا وسيرا هو مرشدا.
Ñëw na ci xadis bu wér, yonent bi ne naka fatiha, gis nga ànd na ji tamit taw, naka fatiha saafara la ci bépp jàngoro.
وأبلغ المناخي صبرا وأبلغ كدل خبرا وأبلغ صبرا على امتثال أمرك يا من جل عن مثال.
Te baatub daa day firi jàngoro yi feeñ ak jàngoro yu nëbb yi, baatub daa. Waaye dana firi jàngoro yi nga xam ne xissiya la, lu mel ne bët bu metti, jabet, problème xol, waaw, lu mel ne
وكل أجل سرمدا رشادا وهب له توفيق والإرشادا وأبلغ توسعة وبسرا بجاه خير العالمين البسرا.
bépp feebar rek nga xam ne mënees na ko diagnostiqué, xam ne lii feebar sàngam la.
وسليا علي عنه سرمدا
Loolu day dugg ci baatub daa, te mooy feebar yi nga xam ne moom dafa naqare sax faj. Loolu mooy baatub daa. Moo tax fa haakum haazihil abyaat shifaan min kulli daa, xasida googu buñ ko xamoon di ko booleeg Fatiha, lu mu mënta faj amul. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di dénk jàpp leen bayit yii day saafara bépp jàngoro. Boobu nag boo ko booleeg Fatiha bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shifaan min kulli daa, nga xam ne kon minal xadimi ilal maxdumi la, ndax dangaa jël waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne moom la Sëñ Tuubaa doon liggéeyal, mooy sëriñu Sëñ Tuubaa, jël waxi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy almaxdum, boo leen boolee allahu akbar. Tax li nu xam, est-ce que li nu am ndax xam nañ ko? Li nu am patrimoine bu riche, patrimoine bu am solo bi nu am ci murid gi, ndax xam nañ ko? Te wàll goo dem rek lii ma nga fa. Fahaakum haadihi al abyaat shifaan min kulli daa. Daa mooy jàngoro joo xam ne nii dafa yàgg ci yow, wala jàngoro joo xam ne kenn xamul lan la, wala muy jàngoro joo xam ne xisee la, waaye daa day firi jàngoro joo xam ne jàngoro maanaa la, jàngoro au sens figuré, lu mel ne daa ul buxli, jàngoroy nay, daa ul kibri, jàngoroy rëy, yooyu yëpp ay xeetu daa la nga xam ne day dem ba ci feebar yi ne ci xol, daa ul xasad, yooyu yëpp dafay dugg ci min kulli daa. Kon saafara la moom faatixatul kitaab ci mboolem jàngoro yëpp, yay jàngoro yi maanaa ak yay jàngoro yi nga xam ne moom ba nga koy làmb man ko daj. Kon lii la Seexul Xadim wax: wa qad jaa fi lxadiisi anna alfatixata shifaan min kulli daa. Mu tekki ne wa innaha lima quri'at laha. Ba tey nee na fatihatul kitaab loo ko jàngal rek loola mën na ci dara. Ñu ko waxee ci Yaasin, Yaasin lima quri'a, waaye fatiha lima quri'a, lima quri'at laha. Ba tey sax sëñ bi nee na wa fihi aydan inna alqur'ana wala an wa fihi aydan inna alqur'ana lima quri'a, alquran boo ko dee jàng loo ci fas am ci. Wa sam-sam lima shuriba, booy jàng booy naan ndoxum sam-sam loo ci fas am ko. Moom itam ku bëgg a saafarawu, remède bu am solo nga nii. Boo fexee ba jël fatihatul kitaab ak yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaari, sëñ bi nee na shifa andi man kulli daa, nga jàng ko ci ndoxum sam-sam di ko naan, sifaan min kulli daa, ndax boole nga ñett yoo xam ne lu ci ne su bare woon mën a faj, nga boole leen ñoom ñett, kon njafaan la, composition la bu am solo. Ba tey sëñ bi nee na, ba tey sëriñ bi radiyallahu taala anhu nee na ama ijaabu summil waaqi, li faj tooke, fa fil xadiisi an innabiyi sallallahu alayhi wa sallama, ñëw na ci xadiis bu jóge ci yonent bi, Yàlla na Yàlla julli ci moom te dolli ko wóolu, anna ladiqa, ku jiit fet, yurqaa bil fatihati sab'a maratin, dañ ci jàng juróom-ñaari fatiha, mën naa wàcce dangaru jaan, mën naa wàcce dangaru jiit ak lépp luy tooke. Fil xadiisi an innabii sallallahu alayhi wa sallam anna ladiqa yurqa bil fatihati sab'a maratin. Te li yonent bi wax mooy li wér. Ku ko def te am ci pëseef, am ci dogo, am ci yaqiin, waaw, fatihatul kitaab bañ ko miin rek mu woyof sunu làmmiñ, waaye lu ko gën a rëy, lu ko gën a màgg amul. Sëriñ bi tekki ne wa anna wala wa inna ladaqatal aqrabi tumsaxu bi ma'in wa milhin wa yuqru alayha bil kaafiruuna wal mu'awwisatayni kama qaala fi xisnil xasin. Bu la jiit fettee da ngay jël xorom, ndoxam xorom, Jàng ci Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Falax ak Naasi, di ko ci raay, dangar ja, tooke ja wàcc.
بلا التباس ناجي جل لدى أناسي أعاد مشاغل بالناس إلى ذاق ما على قياسي
Kon lii la sëñ bi indi, te lii nag li ma wax yépp ku dem ca diwaanul majmuuxatil mustamilati ala ajubati wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawihi alayhi ridwanullahi danga koo fekk
علي ماردا ينير بدري يجودنا له بهم
incha allah. Kon beneen jataay ñu ñëwaat ak yéen ci li sëñ Tuubaa indi ci Faatihatul Kitaab.
لي أراد عسري ملكني باغ بغير فخري
Xam na am na loo xam sax waxoon nañ ko, waaye danañ ko baamtuwaat, ndax di baamu wàññiwul dara ci njàngale, te mooy tur yi sëñ bi indi ca Faatihatul Kitaab, ca tasawudu sixaar ak ca tasawudu subaan, te yooyu yëpp lu ci ne da ci tagg Faatihatul Kitaab.
وقادني منه كبير فوزي فارض من البحر
Loolu incha allah danañ ci ñëwaat. Kon Faatihatul Kitaab mi ngi noonu, nii la ko Cheikhul Xadim indee.
الباقي
Kon may ma nopp yow miy déglu, te may ma xel, jotaay yi di ñëw ñu woyaat ak yéen ci Cheikhul Xadim ak Faatihatul Kitaab.
والأمر وآتاب دهري يقبل سكري
Te kat nag saar woo tudd ci Alxuraan mën nga ci indi Sëñ Tuubaa ak moom mu def ci lu kenn deful.
الكريم البري مسليا على سفيع ضيق بآلي بدري
Kon noo ngi doon gànt di jéggalu. Yàlla ñu Yàlla saxal ci bëgg Sëñ Tuubaa, noyyi gu ñu noyyi ak moroom ja rek Yàlla ñu ci am cofeel gu bees tàq Sëriñ Tuubaa.
بدري في الأرض وبني
Di ko ñaan ci barkeb 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, di ko ñaan ci barkeb Laylatul Qadr, waaye di ko ñaan ci barke Cheikhul Xadim. Yàlla bu sunu dara génn Sëñ Tuubaa, Yàlla bu sunu dara génn Sëñ Tuubaa.
الأجل والبخاسا مسلما إلساسا
Nanu dund ci bëgg Sëñ Tuubaa, faatu ci bëgg Sëñ Tuubaa, jekk ci bëgg Sëñ Tuubaa.
عن أساسا بي ولي
Waaw, ñu xisaab ñu ci bëgg Sëñ Tuubaa, ñu nekk ak Sëñ Tuubaa ëllëg ci bëgg Sëñ Tuubaa, ndax almaru ma'a man ahabba, ndax bëgg Sëñ Tuubaa mooy dëggi dëggi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te nag mooy dëgg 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 bëgg Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg Yàlla te bëgg woo ngir Yàlla, nee la nga wax amul.
نجاسا
Képp ku bëgg ngir Yàlla, ku bëgg ci Yàlla tax, faaw nga bëggee ci Yàlla tax, nga bëgg te Yàlla tax, nga xam ne da ngay def alxubbu fillaahi, waaye faaw nga def albuxdu fillaahi. Lépp lu méngoog Yàlla nga bëgg ko, lépp lu safaanoog Yàlla nga bañ ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.